Salaamaaleykum Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax nag ngeen maytu manipulateur yi xam ne ñoo nekk si dëkk bi di lëmb réew mi. Instant yi toll dañu jóg jóg bu bees, parce que bi passé ñu ngi doon politiquer mbirum góor jigéen di ko yóbbu si diine l'islam. Ñu dem ba si digg bi ñu invité leen Walfadjri, ñu ne ñoom xeexal lu ñu diine, weddi li ñu waxoon yëpp, ñu weddi ko waat. Léegi tey ñu ngi jógaat si beneen système la ñuy uti ji. Fi mu nekk ne ay système la ñuy ut di ko politiquer pour sénégalais yi lëndëmal seen, pour ñu lëndëmal xelu sénégalais yi. Léegi nag yeewu leen si ñii di wax ni ñëpp ay manipulateur la ñoo xam ne dañuy jóg pour rien que ngeen mere nguur gi nekk si biir Sénégal, parce que liggéey yi muy def si biir Sénégal moom moo leen di metti, du leen neex. Président Macky Sall mu ngi fépp di liggéey, fépp foo làmba di nga daj liggéeyam si biir Sénégal. Ngeen xam ne liggéeykat bu mat sëkk la, bu lu Yàlla dénk réew mi, européen yëpp soxla ko, africain yëpp soxla ko, ñu fal ko président de la république bu Afrique. Samedi dimanche jot mu gagné Coupe d'Afrique, ñu teg si le 22 mu inauguré stade bu bees tak, te des na ay yeneen inauguration yuy ñëw yoo leen xamagul, parce que ñun on a que des faux journalistes yoo xam ne du ñu lijjanti liggéeyu président bi. Au lieu que ñu dem di ko filmer, di ko won nit ñi, nit ñi xam ne que président bi mu ngi liggéey, dañ koy jéem a xeex pour am place ci gouvernement bi. Ñoom ñëpp ñii di toog ci plateau yi di wax yëpp, pouvoir la ñuy ut pour nekk ci nguur, parce que nguuru président Macky Sall mënuñu fa am dara, ñu ne na fi jóge, comme waa Y'en a marre ni ñu ko defee, ne Abdoulaye Wade na fi jóge, parce que dañ ko laaj ñaari ministère, joxu leen ko, ministère de la jeunesse ak ministère de la culture, joxu leen ko, ñu ne na fi jóg. Macky Sall ñëw, ñu laajaat ko, joxu leen ko, ñu ne na fi jóg. Ñooñu nag ñooy xeex, ñoom ñoo lalu si yeewu askan wi di lalu si fële. Te et puis ñii naan dañuy xeex promouvoir góor jigéen, ñoom ñoo nekk si promouvoir góor jigéen, parce que ñoom ñooy wan nit ñi góor jigéen nan la demee, parce que ñoom li ñuy xeex, ñoom ñoo nekk si ginnaaw, ñoom la góor jigéen di financer tamit. Ñu ñëw jénk état bi, population bi mer, fekk ñoom ñi koy xeex ñooñu ñoom ñoo làmboo lool noonu, muy waa sàmm jikko yi. Sàmm jikko, sàmm ñu jikkoy kenn fii Sénégal, kenn mënul sàmm jikkoy kenn. Ku nekk sa jikkoy doom yow yaa koy sàmmal sa bopp. Amul kenn ku mën a sàmm jikkoy doomi jàmbur. Ku ko def di nga ko gis, te ñoom bu ñu deewee rek dinañ ko lay wax Yàlla. Te kuy def ay tuuma, Yàlla dana woon jigéen ñoom ñooy ëpp safara, borom musóor yi ñoom ñooy ëpp safara. Mais dama yaakaar ne jamono ji ñu toll nii góor yi ñoom ñooy nar a ëpp safara. Dafa mel ni affaire bi dafa dëpp, parce que wax lu dul dëgg bàkkaar la, weddi waxu dëgg bàkkaar ya. Na ngeen def très très.
Waaw Mouhamed, maa ngi lay béggee di la ziare lu bare bari. Non, Macky Sall ci boppam moo respecté wul Sénégalais yi quoi. Gis nga interview bu ndaw boobu Jeune Afrique, Le Monde, RFI defal Adji Sarr, Macky Sall mi ngi leen fay 2 milliards 500 millions la leen fay. Waaw, dëkk boo xam ne ñi ngi soxla ay hôpital, nit ñi lekku naanun, li fi nekk ci jafe-jafe kenn xamul num toll. Macky Sall complot bi nga xam ne teg na ko mook Adji Sarr pour jéem a yàq Ousmane Sonko, mu jaral ko génne 2 milliards 500 millions teg ko ci taabul ji di ko fay ay médias étrangers. Mais lii yabaate la. Macky Sall lan moo tax respecté wul Sénégalais yi quoi.
Bàyyi leen di mbubboo Sénégalais yi, di wax loo xam ne amul, di toog si seen portable yi di wax, di jël, di enregistrer, di envoyer pour nit ñi jéem a mettre gouvernement bi en mal. Yéen seen manipulation yi yëpp la gars yi xam léegi. Ousmane Sonko li mu leen jàngal moom ngeen di tari, loolu du dem. Sénégalais ñu ngi commencé yeew, parce que dinañ leen yee. Ñun sàmm jàmmi réew mi la ñu wax, te dinañ sàmm réew mi ba ngeen xam ne sàmm nañ ko. Loo leen teg ci internet bi dinañ ko jël, defaraat ko, wan ko Sénégalais yi, wan leen ne que ñii ay manipulateur lañ yu jóg pour jaxase askan wi. Te mënagoo leen sax, da ngeen di jàng instant toll ni manipulation. Ousmane Sonko mi leen jiite sax mënul manipuler, mënul fexe ba du wuy ji juge bi. Juge bi moom dina ko wuy ji si nii wala si nële. Loolu moom Sénégalais yi dañ siy taxaw.